Sëriñ Tuubaa ku ñemee njaboot la, ku ñemee njaboot, ku mën a jël ay engagement. Ginnaaw bu mu ne taalibe bi defal, mu def, mu ne ko bàyyil, mu bàyyi, boole koog di jël aw ñaqam di ko def ngir Yàlla. Du toog rek di la seetaan yam ca loolu, déedéet, waaye day dox sa digganteeg Yàlla, di la plaider, doon sab avocat. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu mu bindee ay téere ne taalibe yi aw leen fii, def leen lii, bàyyi leen lii, jàng leen lii, def leen lii, comporté woo leen nii, day nekk nag seenu avocat ndax moo leen woo. Kooku mooy kilifa. Wajaha rabbiya li gayri man biya taallaqul ada yulaaqil agniya. Yàlla, taaliba yooyu nga xam ne nee naa leen def leen ñu def, ma ne leen bàyyi leen ñu bàyyi, na nga leen teggil, teggil leen coonay adduna ak coonay àllaaxira. Akramahum rabbi bi annahum maa yanju min an niqami baaqin qamaa. Sunu borom, teralal ma samay taalibe, lépp luy mbugal wala musiba na leen teggi. Bu awee gauche, ñoom nañ aw droite. Nafaahum dunya wa uxra nafiu bima bihi taatihumul manafiu. Yàlla, sama taalibe yooyu nga xam ne nag bu ma nee leen def leen ñu def, bu ma leen bàyyi leen ñu bàyyi, waxuma la nga may leen njariñ de, waaye lii maye njariñ laa bëgg nga may leen ko, yow borom bi subhanahu wa taala. Najahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Yàlla, sama taaliba yooyu nga xam ne su ma nee leen def leen ñu def, su ma nee leen bàyyi leen nu bàyyi, fu ma leen xooloo nu xool fa, na nga leen musal ci mbug sawaraw adduna ak sawaraw alaxira. Sawaraw adduna nag mooy bañante, bu alaxira ñëpp xam nañ ko. Doo ko wax nag ne haraba kullu man lahu saqaawa ila siwa waliya tilaaw. Am na fenkat yoo xam ne ay weddikat lañ, dañ ciy buruxlu naan sëñ bi nee na ku ënt ak man doo dem àjjana. Waxut loolu. Sëñ bi nee na Yàlla kum na mut nga texe du la womet nga jëm si ci man. Loolu la ko sunu borom defal. Kum na mut ci yow ak texe du la womet nga jëm si ci man, di déglu samay ndigal, di bàyyi samay tere. Wajaha rabbiya lahum bilantiha baadal mamaati kulla xayrin yustaha. Taaliba yooyu nga xam ne su ma ne leen def leen ñu def, ma ne leen bàyyi leen ñu bàyyi, bis buñ duggee biir bàmmeel buñ fa gis lenn loo xam ne lu ñuy tiit la wala lu ñuy ragal, yow sunu borom. Li kulli man bi yata'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Yàlla, taaliba yooyu nga xam ne aju nañ ci man te Yàlla rek tax, Yàlla ñooñu buñ gis nëx-nëxi àdduna ak nëx-nëxi àllaaxira, daray nëx-nëxi àdduna ak daray nëx-nëxi àllaaxira, Yàlla sama taaliba yooyu buñ ko gis. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñii liggéey di ko jox te moom rek te Yàlla rek tax, di ko def te Yàlla rek tax. Nee na Yàlla dafa ñaan Yàlla sunu borom ne Yàlla ñooñu de soxla bu ñu am na nga leen ko fajal, na nga leen ko fajal. Kooku mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, mooy koo xam ne dalay teg ci code ba pare nag du la bàyyeeg sa borom, day taxaw nag doon sab avocat di dox sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala. Te wax na ne Yàllaa ko terale lu mu bëgg mu def te lu ko neex mu defal ko ko, waaye ca la ne moom nee na lu neex Yàlla rek moo ma neex, lu neexul Yàlla neexum, li Yàlla bëgg laa bëgg, lim bëggut bëgguma ko. Kooku buñ ko amee dañ koy fonk, waaye xam nag loola mooy fexee tege ca la muy jàngale, la muy tere ñu di ko moytu, bañ a doxe ay xalaat ak complexe nit ñi. Nit ñi jëmuñu fenn. Booy wër ko bañ Sëñ Tuubaa, ñëwal Sénégal gi, ab jullit lay doon, moom lay tudde boppam. Koo ci wax na ñu ne la sëñ bañu ko, bañ kenn bañu ko, yéen a koy wutal ay noonu. Loolu moom yaakaar naa léegi nit ñi ñemeetuñ ko wax. Xanaa am na ñoo xam ne saa yoo bëggee seen kanam di saxaar tut neel Sëñ Tuubaa rek. Dégg naa ci koo xam ne sunu mag ñu baax ñi sax moom loolu arrangé wu ko, danaan xanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gone la. Xam ne iñaan gi àgg na foofu ci réew mi ak seen tolluwaay, waaye ñun nañ xam ne ñu xam rek te jàpp ki nu yàpp.